Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, mbégteeg bànneex la ñuy amaat encore une fois di jàkkaarloog yéen, rawatina ci bés bu màgg bi nga xamante ni mooy Tamxarit. Ku ko def daaw, defaat ko ren, da nga koy baaxantal. Ba tax na Sénégal 7, la télé qui vous donne toutes les actualités à temps réel, ñëwaat ci seen bésu Tamxarit bi, bëgg fekk si beneen daanaan boo xamante ni wax dëgg Yàlla xàmmee nañ ko bu baax a baax ci animation bi. Alors duma def rek, dama leen koy dencal surprise, ñu daal di dàggu nànk ànd ak ki nga xamante ni nag mooy Babacar ak Diallo, ñu daal di ànd nag seeti ko ci Tamxarit gi, xool histoire nu muy defee cereem, ah histoire nan la koy bombee ak ñëwoon démb nan lañ ko doon defee ak tey, est-ce que benn la? Alors à tout de suite rek ñu dem wan leen ko. Alors chers amis internautes, gis ngeen ma, maa ngi fii nga xamante ni mooy Ngor Almadies. Gis ngeen ni ma ñàkkee nag, juste rek pour wane leen ne ñun lépp loo xamante ni da leen di soxal rek dañ koy def ngir ba dab seen bànneex. Escalier yoo ko waral nag, effet escalier la. Fii nag ma nekk, damay fëgg nànk ngeen gis ki nga xamante ni mooy sama invité. Incha Allah dama leen koy defal surprise. Eh, sama mag jàngoog, jël leen ko.
Salaamaaleykum.
Jóoba jubba. Sama bis bu ma xamoon niñ lay taggee dootoo ko defati.
Bu la neexee nga ne Diop Assane Maram Penda ma ñu bàkkoon ci cil ma xam mbaakol, bu la neexee nga ne yaaba xari maam aale xari maam. Mataaru nubbe soxna ñaan.
Dégg leen lii, macha Allah.
Kontaan.
Xam nga ni yaa ma ko jaral de, maa ngi siit de.
Waaw, mais xaaral. Xaaral, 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 xaaral. Bismillah, egsi leen ak jàmm.
Acca nga gis, ngeen gis différence bi nga xamante ni am naa ko bi may ñëw ak bi ma soogee egsi nii. Da dalal ma, dugal ma ci clim bu baax, jox ma ndox ma naan. Kër Murid laa dugg, taalibe Sëñ Bamba. Macha Allah, sama mag Mami Diop. Tey nag xam nga Linguère dañ leen a xàmmee ci def lu baax ak wax lu baax, mais nag defar cere la ñu gën a mënati. Babacar, sëggal nank, xoolal ma sama xeetu cere mag amul.
Waaw, dañ doon jàng rek.
Aha, di ngeen doon jàng nii.
Dañ doon jéem rek, dañ doon jéemantu.
Na la leer na bu ma jëlee avance jàmbur dinaa ñëw nga tàggatal ma.
Bu la ci dara naqari te bul jël mukk avance bu ndaw, jëlal avance bu mag, am nga mag ju ko mate.
Déggal ni.
Mag ju ko mate.
Macha Allah.
Xam nga ñun ay bawol bawol lañ. Dañuy togg ci mbana, yàq ci booli, kër gu mag lañu yaroo moo tax.
Cum cum, man gis nga ni muy toggee rek ay xeetu yu oyof yooyu nag, na mu jëlee musóor nga aj ko noonu rek. Eh way sama. Mais dama kontaan ndax damaa gis ay xeetu plat yu yaatu yoo xamante ni dalay leer na ab murid lañ seet si.
Waaw.
Xam nga mënoon naa dem foo xamante ni dañ may génneel benn assiette rek wan ma. Waaye fii dañ maa wan ne dara dara jeexu fi.
Non, ñun sañuñu loolu ndax xam nga ay taalibe Cheikh Abdoul Ahad lanu.
Déggal li.
Gis nga ko nii. Looloo tax ba yenn yi duñ ko sañ daal.
Macha Allah.
Même bu doon ñaari nit sax dañuy bëgg a def ci bool yi ak mbana, ndax ñun ci loolu lañ ñu yar tamit, loolu lañ ñu jàngal.
Ndeysaan, murit, murit bernde, murit def lu baax, murit xër. Ba tax na gis ngeen fi nga xamante ni moom laa nekk di kër Mami Linguère, comme ni ma leen koy waxee sànq, de la TFM, mu daan ñuy indil tey ca cere tam xaritam rek. Man dama daan gis nag Mami, cere tam xarit bu leti day nekk yu sew, waaye yi danga koo def yu majeur, macha Allah.
Waaw, xam nga yow mi may teeru tey, xam nga dangaa majeur, macha Allah. Gan gu nekk ni mu tollool nga koy jëfeel.
Ndeysaan.
Xam nga comme dañuy faral di gis ñenn ñi di bombu cere, jël lu nekk def ci. Ñun nag dañu préféré def tuuti raisin rek, daal di ciy laal ñoom tuuti haricot, daal di def sunu boulette bu xaw a kii. Si ñeex.
Macha Allah. Babacar, jëlal ma sama xeeti ginaar yi mag dañoo majeur.
Waaw, xam nga boo amee gan bu majeur danga koy defaral lu majeur.
Xool ko mooy fuuyal nag, man ni may gan bu majeur.
Yaay sama gan.
Ah, en tout cas nga daal koy def comme ni ko mag ña daan defee rek. Boole ginaar, boole yàpp.
Waaw, xam nga loolu mooy ñeexu Tamxarit.
Ndeysaan.
Mag ñi sax dañ daan wax naan ndawal gi nga dese woon ci tabaski gi sax danga ko ci war a laal pour baaxantal, waaw.
Cum tarkalla, macha Allah. Gis ngeen ko, dañ koy bàyyi rek nag vite fait mu daal di defar nag li nga xamante ni mooy reer bi. Ñu fas yéene ko nag waxtaan ak moom ndax namoon nañ ko daal.
Aca bismillah.
Tarkalla, macha Allah.
Bismillah, barke Cheikhul Khadim. Ma jeeg bu mënta togg.
Déggal li.
Kooku apprenti jeeg lay doon, mooy defet bi gën a mag ci jeeg.
Eh eh eh, ñàkk mën a togg.
Waaw, mooy defet bi gën a mag ci jeeg.
Waaw, ndax
Jeeg mën nañ ko baal lépp, mais jeeg bi dafa mënta togg, jeeg bi dafa siis. Non, loolu moom mooy defet bi gën a mag.
Kenn du ko ko baal.
Déedéet.
Xam naa ne woon naa bis bu ma ñëwee doyal ay wax. Waaw, moom mi ngi may ndawtal rek te yëgoo ko.
Ndax loolu Loolu moom dañ koo war di ko sóoraale, doom ju jigéen.
gis ngeen ko.
Danga koy jàngal waañ.
Bu ñeme waañ del ko xam.
Ah, xale yi ma fi gis jàmbaar lañ de, ñoom caat ak.
Ah waa, ñii ci daara ji lañ bokk. Ay satu faatu ñaari faatu yi.
Damaa xamoon ñeneen ñi seen tur.
Waaw, moo tax ma eggaleel la ko.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg neexul. Acca léegi.
Kon acca bismillah.
Bismillah.
Acca bismillah, kaay leen ñu reer.
Ca mu mel ne nag sunu tam xarit nag mi ngi bëgg a validé wu. Ñetti bool laa lay tegal nii de, moom lañ teg ak suñuy xeeti dessert ak suñuy xeeti jus yu baax tarkal ak entrée bi rek daal suurloo na nit. Ñuy xaar ki nga xamante ni nag mooy jeeg mu fas yéenee ñëw daan ñuy wan détaillé ñu décortiquer ñu li nga xamante ni tey moom la ñu teralee. Kër Murid laa dugg de. Wax dëgg Yàlla, teg na li nga xamante ni mooy ay boolam. Ah, ñun suñuy xeetu jus couleur yëpp a ngi ci, suñuy xeetu fruit tarkal kaas ya set wi ci bëgg naa jeeg ci set. Ah, ba pare suñu entrée rek Babacar suurloo na nit. Diallo moom fi mu ne nii yàkkamtul rek lu dul nga ubbi bool yi.
Aca bismillah.
Kontaan nañu jeeg.
Non, man maa gën a kontaan, waaye xam nga nag boo amee yaay ju baax faaw ngay def lu baax.
Macha
Man sama yaay dafa baax, Njaay jaata kookoo tax ma ne sant ba sant jeex.
Déedéet kay.
Sant Njaay ci dàq.
Eh way Samba, man daal tey sax dinaa reer ndax xam nga caat mu Serigne Saliou daa sant Njaay, dëgg neexul. Allez, bon appétit yéen ñëpp, waaye tamit bis bu ñu paree rek ñu continuer suñu waxtaan. Eh eh, déggal li.
Nii daal la ñu def.
Waaw.
Doon fo rek. Doon fo rek.
Doon fo rek.
Doon fo rek.
Waaye lépp dañ koo waxtaanee.
Bañ suñu yaay mer rek.
Lépp ñu waxtaanee.
Waaw, lépp dañ koy waxtaanee, nañ ko mbeeraay ndànk ndànk rek, yooyu yëpp xaj na ci.
Non, cere majeur laa lay tegal nii de. Dootul amati.
Waaw, nii daal la ñu def.
Eh.
Nii dongu daal.
Ëpp na.
La ñu def nii. Xaw ma nag ndax neex na la wala déet.
Non, man sama xol baa ngi ñurum ñaram yi.
Aca bismillah.
Baru njole. Alors ba tey gis nga, xam nga Sénégal dañoo xam ne lu baax dafee dëkk, teraanga la, waaye kii ñu seet si day nit ku baax koo xamante ni ay xeetu baax baaxam de kenn mënu koo lim, ndax du jóg ci prisonniers yi, du jóg ci prison yi, macha Allah, ba tax tey mu am ay renfort yu baax baax a baax yu ko ñëw seet si. Adja Mami, lii lan la?
Waaw, lii moom gis nga gis nga ñoo Gis nga ñoo ko gisandoo.
Dar nañ la, dar nañ la.
Yaa Seydaa ngi nii.
Macha Allah.
Di sama xarit bu baax lool, wax dëgg Yàlla. Ma ne ko da ngeen di ñëw rek, gis nga mu def coono yi yëpp nañ moom mooy ñëw indil ko boppam.
Ndeysaan.
Tekki nee na la leen indil équipe bu leen toppatoo.
Déggal.
Ngeen di lekk lu sedd, di naan ba keroog ngeen di ñibbi.
Macha Allah, macha Allah, yaa ko leble rek. Ma ne ko ci yaa ko leble.
Waaw, mais nit ñi ñoo baax rek, ndax xam nga bu sama yaay ñëwee sot.
Moom it ku gentil Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, am yónnee ndawam ngeen ñëw fekk ko fi ta bu mat ndaw waroon na nangu sax ku ko wane.
Ndeysaan.
Waaye nag ñu dolli waat ci nag yaa Seydaa ñëw def lii.
Macha Jëlal, jëlal teraanga yaa Seyda fi daal dara jeexu fi tarkalla.
Kon daal man aw ma seen fay.
Acca gis ngeen, xam nga yaa Seyda sax en personne daa ragal, ndax nit ñu baax ñi nee naa duñu feeñ, dañuy nàqatu rek. Kii nag ndeysaan bokk na ci ñi mu àndal. Chéri, ñu ngi lay nuyu. Teraanga gi bari nañu. Mami, man maa koy waxal tey, bàyyi ma waxal ko rek, xol bi dafa sedd.
Dëgg la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Déwénati.
Fekkal déwén.
Baal leen ñu ak.
Baal nañ leen.
Coono gi bari na lool ndeysaan.
Waaw, mami moo ko jar rek.
Ndeysaan, fan ngeen jóge actuellement nii?
Waaw, ñoo ngi jóge Ouest Foire, ci en face université du Ramadan.
D'accord, ngeen ñëw indi teraanga gi, mbaa sonnoo leen ci togg bi?
Togg bi nag dañ cee dëkk, wax dëgg neex Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, donc nag coono bi taxul mu bari noonu.
Kañ ngeen tàmbali, ci suba wala yooyu noonu?
Waaw, ci suba rek, xëy rek nekk ci tam xarit bi rek.
Dégg li.
Waaw, def bomb nii def ko.
Ba pare cere ji naturel, ah, gisuma ci mu nekk ay couleur ak vert, jaune, rose yi ñuy gis ci cere.
Waaw, xam nga fi mu nekk nii feebar yi dañu bari.
Tout à fait.
Voilà, tension yi et tout. Moo tax dañ koy yemale rek.
AVC. Tout à fait. Ba tey ñu nekk ci li nga xamante ni nag mooy sunu spécial tam xarit, ñu ñëw fii nga xamante ni nag mooy Ngor Almadies, fii ci Mamy Linguère, comme ni ma leen ko waxee sànq, ginnaaw bu ñu joxee ñu lekk ba inondé, naan ba mënatuñu koo def tarkalla, juste rek pour ñi nga xamante ni bëgg nañ Mamy Linguère te lu ñu toog ak moom doyul, ñu waxtaan ak yow rek tuuti. Diop, kontaan nañ wala léegi Njaay la.
Waa, xam nga loolu ñu bari dañ ciy faral di jaaxle, ndax ne dañ nan laa mën a sante Jóob ba pare ne sant yëpp Njaay ci dàq. Waa, xam nga lu tax?
Koo xamul doo koy def nam la defa tax.
Dëgg la.
Te bi nga dugg see dama ne la danga ne li nga def rëy na, man la dama am yaay ju baax, te comme yaay ju baax sañ ngaa ñeme lu ne.
Ndeysaan.
Sama yaay jooju daal, wax dëgg Yàlla moo gën ci sama lépp.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Comme ni mu ko waxee rek, yaay ju baax jar na lu ne, waaye yaay ju baax sax nag tey mooy jur lii nga xamante ni tey bi ñu dikkee dañoo foog ne ñoo ngi Inde, ndax xeetu teraanga yi, xeetu entrée yi man gëj naa koo gis. En tout cas mu nekkoon honneur ak plaisir mami ñu ñëwoon fii. Wax dëgg Yàlla dara jeexul, waaye seulement rek sañu maa ñëw ba dem te duma la ko laaj. Tam xarit dañu daan dafa nekk bés bu màgg ci jullit ñi. Ñu bari aussi di ko glorifier, waaye tamit boo demee yenn dëkk yi tey dañuy gis ñuy jam seen bopp, ndax nee nañ naqar da caa amoon. Ñenn ñi di def li nga xamante ni mooy taajaboon. Taajaboon xale yi ak jamono ji ni mu naqaree. Yow ban conseil ngay joxe rek à propos ci taajaboon, xale yi di réer, trans nu mu tuddati, trafic humain bi ni mu bëree, yan conseil ngay joxe ci loolu?
Waa xam nga nit ki lu muy def te ëppalu ci rek mën na ci bañ a jëlee ngaañ.
Dëgg la.
Taajaboon bu njëkk ba pour ndongo daara yi la woon wala yenn xale yi koñ. Ànd doo leen sori, da ngeen di dem seen kër bàjjan diw, seen kër tante diw, ngeen dëppaat. Ceeb bi ngeen am wala leneen li ngeen am bu ci ëllëg saa ngeen boo dajale ko def ci dara. Mais xam nga ñun ndaw yi dañu dem ba léegi dañu yàq lu baree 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 bare. Parce que boo nee taajaboon, góor gi sol yërey jigéen, jigéen ji sol yërey góor, ngeen ànd, xàmmeetoo kan moo ciy kan, nga dema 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 dem ba xaaju guddi. Am na ci yoo xamante ne daal vraiment rafetlu ma ko.
Waaw, mu ngi noonu. Te sax nag fagaru moo gën faju. Dégg ngeen li nga xamante ni mooy conseil bi ajaratu mami joxe. Dama lay waaj a yóbbu màkk fu ma dem yóbbe waaw, fu ma dem.
Ay waay, amiin waay,
Yooyu yëpp ci xeetalu neexalaate bi la rek ndax Waaw, jàllo yi may def bëgguma ko daal.
Pour ma jur la. Non, dalay ba Dalay bàyyi.
Ah ah. En tout cas kontaan nañu maman. Seulement li ñu wax rek conseil yu am doole la. Te yaakaar naa ni képp koo xamante ni mère de famille nga rek war nga cee bàyyi xel. Du ñu ne lu njëkkoon lépp bon, waaye am na luñ ciy rectifier ndax jamono moo neexatul. Ba tax na dégg nga li nga xamante ni moom la wax. Ah macha Allah, tey yi ngay waaj di demal fa nga xamante ni mooy à la TFM.
Wallaay.
Duñ la tee lu bari, waaye rek sa jàmbaar ji nga xamante ni foo dem mu gunge la, sëñ Bamba, loo ci wax bala ñoo tëj?
Jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sama yaakaar yi tey ak ëllëg, Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloole.
Lii laa namoon, lii laa namoon.
Cheikhul Khadim, dama naan man alalu Sëriñ Bamba la.
Ndeysaan.
Man alalu Sëriñ Bamba la.
Alal la ñun ñëpp.
Dama koy waajee, dama koy wàllee, damay dëkk ak moom. Man dama bëgg Sëriñ Touba.
Kenn du yow.
Xëy na sax boo ne dama bëgg Sëriñ Touba ñu ne gënu ko bëgg kenn, mais xam nga mbëggeel boo gis bu nekk dafa am ay degré. Te wax dëgg Yàlla am ci murit laa juddoo, te ci murit laay faatoo itam ci kàttanu Yàlla. Ndax man damay dund Cheikhul Khadim. Dama daan dégg ay jamono ñenn ñi naan mami dafay bokkaale ndax dafay wax jërëjëf Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba sama yaakaar yi tey ak ëllëg. Man leen taalibeb Sëriñ Bamba dëggantaan balaa daraa doon jullit ngay doon ba pare. Waaye boo ko doonee ba pare ñeme woo bokkaale ndax jàngal lu ñu ko. Waaye ku nekk sañ ngaa xëy kañ sa yaakaar bàkk ko, ndax man feeka waxuma baat boobu. Wallahi azim maak oto bu amul essence yam mënumaa daw mètre.
Dalay jalis dëgg neexul. Macha Allah, comme ni mu ko waxee, ragal féete day xañe wërsëg. Macha Allah, fa tubaar fakàlla, nit loo doon danga koy nuru, waaye tamit danga koy ñeme. Kenn du sëñ Touba, waaye yaakaar naa ne koo ko wax loo rek daa xamul. Xam nga ñàkk xamay indi lu ne, waaye sëñ Bamba ci boppam boo ko xoolee xam nga ni jëmmi sunu borom rek nga ciy gis, ndax day yàllay kase.
Te it Cheikh Modou Kara dafa ne Sëriñ Bamba ci xol leneen da caa xajul.
Ndeysaan.
Kon xam nga Carlo di wayaat ko. Sëriñ Bamba ci xol daal.
Leneen xaju ci.
Vraiment leneen da caa xajul.
Te dañuy waajal
Ku jël leneen def ko ca nag loola ca fekk yow.
Waaw, ma te nag instant bi fee gaf fet gaf ndax li nga xamante ni mooy 18 safar gi mi ngi waaj a ñëw. Ajaratu ma mi noo koy waajalee? En tout cas man maa lay dalal moom Jannatu Maxwa wala Daaru Tanzil, foo ca bëgg rek.
Waaye Yàlla dafa dogal nag, xam nga ñu bari dañ jàpp ne xëy na mami Dakar la dëkk, mami Bawol Bawol la. Maa ngi dëkk digg Daaru Xuddoos, bokk ci njabootu Sëriñ Modou Moustapha.
Dégg li, kon yow dañ lay dalal si.
Falaa dëkk, maa ngi dëkk ci digg Daaru Xuddoos.
Ndeysaan.
Donc 18 safar ñun mooy suñu mbégte, mooy suñu fierté. Jour boobu ñun bu ñu sañoon lépp ci lañ koy def.
Ndeysaan.
Lépp lu ñu am. Man dama naan man dama ubbi keesu màggal.
Ndeysaan.
Sama yaay dama ko koy tooñee, dama ko naan mère, dugg nañ safar de. Tàmbali la laaj loolu laaj ma joxe. Màggal, est-ce que xam nga ne bu jub see du ma wax déet. Luñ laaj ma def.
Ndax Sëriñ Bamba boo ko bëggee dëggantaan, danga koy sant la ci bésam boobu.
Effectivement, macha Allah, mu nekk lu am solo. Gis nga def gi nga xamante danga koy wax def, ñeneen ñi sax mën nañu indi témoignage yooyu, ndax ci nga dëkk. Xam nga tey jii sax dangaa mal placé pour wax yu baax yi ngay def, waaye ñu nit da man maay caat mi nga xamante ni maay sillonné ci internet bi rek, te lu ne laay gis. Dama bëgg lu baax ba bu ma gisee lu baax damay chanter louange ka ko def. Wax dëgg Yàlla, danga jógoo ci di teral ña nga xamante ni ñoo nekk ci kër yu làqu yi, maanaam mooy prison yi. Wax dëgg Yàlla, nga fay def teraanga bu am solo. Tey ci tam xarit gi it, lan ak lan nga xamante ni maanaam bu doon yéene woon nga ko sax wala sax jotoon nga faa def sax, lan ak lan nga ñu mën a wax?
Waa ñooñu dama naan sama cër la. Ndax nit yor na ay milliards te amul possibilité dem yóbbu fa 500 francs.
Tout à fait.
Man yoruma dara. Yàlla may ma ma di fa def. Duma ko bàkkoo nag, ndax ku nekk da nga am sa mission ci àdduna. Te damay jàpp ne sama mission la man ci àdduna, kon loolu dama si war a bay sama waar. Heure bi su fekkoonte ne tey dama am ndogal foofa, damay dem taxaw ubbi buntu ba mbooleem jigéen du fanaan tey ci prison bi. Grâce laay defal ñëpp tey, ñu dem ñibbi, ndax loolu laa leen yéene. Mais nag man damay wax ne kaso buntu sarala la. Mën nga faa duggee baaxee fa, mën nga faa duggee safaanoo fa, ndax nit a nga fa. Kaso ñett rekk fa nekk.
Aca limal ma.
Ki tooñ, ki ñu tooñ ak ki xamul dara ba dem fa.
Ndeysaan.
Ñett ñooñu rek fa nekk, keneen nekku fa. Ki tooñ nag moom Yàlla dafa def moo tooñ, kon na nangu liy dal ci kawam. Ki ñu tooñ na xam ne wurusu ngalam boo ko jëlee def ko ci leget, boo ko joxee béy mu jaawale ko ak peppum suuna, waaye boo ko yóbboo ci tëgg ba ba mu génn, jigéen ju ne moom lay bàkkoo.
Dégg dinaa.
Dañ leen di fóot, donc nañu jël temps rek. Bu ñu génnee nekk ci leneen.
Ndeysaan.
Atum ren ji nag li ma ci gën a neex mooy nekkoon sama septième édition. Ay nit nekk fële ci Amérique.
Ndeysaan.
Faatu, maa ngi ko ci nuyuwaale. Toog di jàngat li may def, ñëw Sénégal, wax dëgg Yàlla am décoré ma, prix baa nga nele. Loolu moom lu rëy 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 na ci man.
Am na solo. Bala ñoo dem sax jàll, danga ñu koy indil nii.
Incha Allah.
Adja daat koy téye. Su ko defee muy wane ne rek gis nga kuy def lu baax, sagam ñi ci nekk ci àddina ñoom ñoo lay teral, di la wax li nga xamante ni mooy lu baax li ngay def, di la ci jox ay cadeau mbaa ñu la ciy jox ay diplôme. Astama Yàlla mi nga xamante ni moom moo ëpp ñëpp garaat.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg neexul, Mami Diop.
Lii daal atum ren lii mooy li ma ci gën a neex, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax mënoon nañ fa nekk duñu ràññee li may liggéey. Te wax dëgg Yàlla am xaaruma woon lii, mais kon ñoom bu ñu ko defee, lu rëy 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 la ci man, moo tax dama koy ndamoo.
Ndeysaan, ñu daal koy def mu nekk en blanc. Lépp ci jàmm la. Te lépp ci jàmm rek la xaj.
Wallaay.
Dëgg neexul Diop, kontaan nañ.
Waaw, Weer Africa.
Kontaan nañ.
Non, man maa gën a bég.
Ndeysaan.
Mbégte bi ci man la ëppee.
Ndeysaan.
Ndax li tax ma bég mooy Mami Diop rek nekkul ci dëkk bi ci nit bu siiw wala dara. Mais wax dëgg Yàlla am ku nekk xam na ne lu ngeen di def lu nekk jox ngeen ma ci sama cër.
Yaay lépp.
Kon man mbégte bi ci man la ëppee. Te it xam nga beneen bi ci gën a neex mooy damay delloo njukkal nag sama jàmbaar ji, le bâtisseur, troisième xalifa Serigne Touba.
Ndeysaan.
Ki may waajee di ko wàllee, jëlal ma Cheikh Abdoul Ahad kii may wéttali.
Kenn du moom, kenn du moom, kenn du moom.
Xam nga man dama bëgg toogaay ci canapé bi laay toog chaque jour.
Ndax jàkkaarloo.
Dama koy teg fii, bu ko defee ñu jàkkaarloo benn ñaar nag ma wax ak moom, dañuy waxtaan nag. Waaw, dañuy waxtaan.
Te dalay tontu.
Day jëf ci saa si ma gis.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, en tout cas kontaan nañu. Liñ naan lépp yi ñëpp leen ni ku ne ngi ci mooy lii rek. Wax dëgg Yàlla, sëñ Bamba ay njabootam danoo yaatu ci foo dem rek ñu cëral la. En tout cas caat mu Sëriñ Saliou de bëgg na nu ne Diallo it kontaan na, waaye kenn du Babacar it kontaan na. Ñuy nuy képp koo xamante ni mi ngi ñu doon seetaan à travers Sénégal 7, la télé qui vous donne toutes les actualités à temps réel. Tam xarit la woon, ñu seet si Ajaratu Linguère, maa ko yóbbu déwén Makka. Yàlla na Yàlla nangu.
Amiin.
Su ko defee ñu defee lépp nag mu nekk en beauté.
Incha Allah, incha Allah. Ñenn rek laa bëgg a delloo njukkal, muy sama deuxième famille bi nga xamante ne mooy TFM, Télé Futurs Médias, parce que GFM sax laay wax, groupe bi yëpp. Parce que ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal fooy daanee sa doole di fa liggéey, ñooñu lu ñëw lu nekk war nga leen tee jox seen wàccuwaay ba mu mat. Te wallaay TFM ay soppe rek laa fa am, ndax man maa gën a sonal ñëpp. Bu ma leen jubee ñëpp laay dàq, jóg leen, seen bàjjen ñëw na. Tellement que ñu bari dañ jàpp ne dama cool, mais dama mën a tooñ.
Jàmm la rek, jàmm la rek. Xam nga jàmm gi ma wax ne fépp la xaj. Nitu jàmm ñëpp ay nekk xaritam. Kontaan nañ, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne aussi ña nga fa day liggéey foofu noonu ci groupe ba. Ziar nañ ñëpp, déwéniti nañ ñëpp, baalu nañ tamit ñëpp ak Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu teew ko ay déwéni déwén. Bonne fête de Tamxarit, bye bye et bonne soirée.